Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi nuyu képp koo xamante ni bi rek yaa ngi dégg suñu kàddu, ñi ne ci biir jataay bi ak ñi ne ci yeneen bërëb bi di tollale, ak ñi nga xamante ni xëy na ñi ngi koy ànd ak ñun ci yeneen déglukaay yi. Di ñaan nuyoo boobu ñett yi muy wund te mooy jàmm ak yërmande ak barke. Yàlla nañu ko suñu borom dollee defal, dolli koo defal bépp jullit fu mu mën a nekk ci kaw suuf. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Ñuy fab nuyoo boobu rek di ko teg ci loxol sëñ Moustapha Diop moom Baye Modou Habib Darou Minan, mu jottali ñu ko Cheikh Omar mi nga xamante ne bii moo jiite daara ji di Daaru Tanzil. Bu ko defee mu jottali ñu ko mboolem kilifa yi nga xamante ne ñoo fi nekk, di sëriñ daara yi ak donga daara yi ak baay daara yi ak ndey daara yi. Xam naa ngir jëkkante waxtu bi nag, ndax mel na ne mi ngi bëgg a guddi. Thème bi nga xamante ni moom la ñu joxoon, wala tomb bi nga xamante moom la ñu joxoon, ñu war cee fàttalante ak mbokk yi, ndax bu ñu fàtte ne ñu ko jàppee ab muhaadara, ab conférence, waaye ak fàttali lay doon ak nafaraat muraajaa boo xam dañ koy def ci lu aju ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ séq, te mooy daara ak la ci aju. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci ak nafar rek. Tomb booba moo nekkoon dawrul muslimi tijaaha daara, maanaam taxawaay bi nga xamante ni moo war ab jullit ci daara ak fu daara daara rek, taxawaay ba nga xamante ni bi war na ko ca. Loolu la ñuy indi tuuti ay fàttali insha allahu taala. Kon ñu xam ne alquranul karim, ndax bu ñuy wax daara alquran moo tax ñuy wax, bu ñuy wax seen daara mbaa ab donga alquran tax ñuy wax seen daara mbaa ab donga. Kon moom moomu nga xamante ni bi mooy tax ñuy tudd ku ñuy tudd, moo tax ñuy yëkkati ku ñuy yëkkati, moo tax ñuy màggal ku ñuy màggal, kooku war nañu xam maanaam ban martaba wala ban daraja la am ci ñun wala la am ci jullit ñi bi sifa amma. Lañ cay wax rek mooy téere bi nga xamante ne bii moo féete kaw bu dul moom. Waxaat ci ne it mboolem téere bu suñ borom masa wàcce, muy téeméeri téere yi ñeent yi nga xam ne sëriñ bi yaxal na ko, adaduha qadun wa yaun unzilat minha ala adama fi ma qad sabat. Téeméeri téere yooyu ak ñeent, 103 ñëpp dañuy na dëxañaat ci biir alquran. Muy téere boo xamante ne bii bi mu fi dikkee, téere bii ko fi jiitoon yëpp da leen a folli, maanaam da leen a nasaxal, daal di taxaw moom amee seen atte, amee seen martaba, ba am ci martaba ak atte loo xam ne yooyu sax amee wuñ ko woon, muy ngën ji téere. Moo tax foo déggee alxuraan di wax alkitaabu, dugal ci alif ak laam rek, na nga xam ne alxuraan dong moo ko tax di wax. Léegoo léegi mu wax ko junj ci beneen téere, waaye li gën a bëri alxuraan. Ndax am na naan wa aataynaa Muusa alkitaaba, kooku ku ne xam ne du alxuraan, téere ba ñu wàccoon ko Muusa moo lay wax. Waaye alif laam miim zaalikal kitaab, foofu alxuraan lay wax. Nga xam ne foofu dafa dàq mboolem téere yi Taxawal ko moom kese, wax ne moom rek mooy ab téere, nga xam ne lu dul moom daa dugg ci biiram. Boo ñëwee ci wax biir waxi sëriñ bi, loolu da ciy feeñ. Moom fu mu ne alkitaabu rek, alxuraan la tax di wax. Kitaabu rabbi innaka alkitaabu wa fihi qaala dalika alkitaabu. Wax ne téere sama borom ca dëgg-dëgg moom rek moo di ab téere. Ci biir téere boobu nag la waxe wax ji ne dalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Téere la boo xamante ne bii amul sikk, sikk nekku ca, lenn lu ñuy sikk rek nekku ci. Laa yaatihi l baatil min bayni yadihi wala min xalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kon yooyu garaat la alxuraan takkal alxuraan, muy téere boo xam ne hudan lil muttaqin, ak njub la. Waaye ñi mën a jariñoo njub googu, ñi nga xamante ne bii ñoo mën a gis seen bopp ci njubug alxuraan googu, mooy al muttaquun, ñi nga xamante ne bii dañuy wattandiku tere yi, waaye ndigalee ña ngi cay taxaw lañ ca mën lépp. Ñooñu ñoo mën a gis seen jëmm ci kanam seetu alxuraan, ndax alxuraan comme ab seetu la. Ñi nga xam ñooy way ragal yàlla yi nag, ñooy ñi nga xamante ne bii suñ taxawee ci kanamam daañu gis seen bopp. Waaye ku dul al muttaquun mën ngaa taxaw ci kanam alxuraan waaye doo gis sa jëmm. Mi ngi mel ne seetu bu tilim rek. Aywa, ab seetu bu lëf doxee sa digg ak moom, mënoo caa gis sa jëmm. Naka noonu ñi am ñi nga xamante ne bii daa am lu ne ci ñoom, lu aju ci wàllu lu ñuy wax amraadul xulub, maanaam tawati xol yi, ñooñu pour ñu gis seen bopp ci alxuraan day jafe, ndax dafa am benn baaraas bu dox seen diggante ak seetu boobu. Muy téere boo xamante ne bii ñun ñi nga xamante ne bii ñoo di ay taalibe di wuyoo ci turu sëriñ bi, ku ne ko war a sàggane ba mu des ñun. Loolu waxi la, waaye kenn sàggane wu ko, ndax yaakaar naa fii ci dëkk bi ak li nga xam moo ci aju, liñ ci wan alxuraan ak niñ ko fi def ci anamu di ko jàng ak di ko bind ak di ci yeete ak di ci won nit ñi, niwaane feneen foo koy dégg. Loolu nag dañuy wax ne sëriñ bi ci boppam moom la suñ borom fay yéeneem ci alxuraan, yéene jim ci amoon moom la ko suñ borom di fayee ci ñi nga xamante ne ñoo koy tuddoo, ba ku dut ñoom ñoo la ca féete kaw, ku dut ñoom ñoo la ca féete kaw. Kon ñun moom alxuraan dafa war a doon suñu xëy, doon suñu ngont, waruñu ko yemale ak dara. Taxawaay bi nga xamante ne bii nag moo war ab jullit ci téere bu mag bii, wa innahu la kitaabun aziz, téere bu mag la. Suñ borom lu mu xool ba ne lii amee na al izza, loolu al izza mënu ko féete kaw, te melal na ko ci anami taraangaak, anami tedd gaak, anami kaweek ak yeneen ak yeneen. Sëriñ bi juñu na ko fu ne moom it ci biir waxam: kitaabun karimun min karimin mukarrimin. Kitaab téere la boo xam bu tedd la, waaye jógee ci ku tedd jaar ci ku tedd, ak yeneen ak yeneen yuy juñu ne moom ku bàyyi woon xel téere boobu la. Taxawaay yi nga xamante ne bii moo ci war ab jullit, yooye yu bëree bëri la, mën na si ko lim sax ci génn guddi waxtu waa, waxuma ay minute ci biir wenn waxtu, waaye dañ cee indi aslëf. Danaa ko gën a jegeel nag moom, dama naan taxawaay yi nga xam ne moo war ab taalibe ci alxuraan, ndax fii ñunu nee na fi nekk ay taalibe rek fi nekk, jàpp naa ne kon bu ñuy wax day boo ñu indi wax ji ba mu jegeñu, ndax ñu gën ko mën a jariñoo. Bokk na ci taxawaay yi nga xam ne war na ab taalibe ci alxuraanul karim, mooy mu gëm barke bi nga xamante ne bii maanaam alxuraan lamboo na ko, buy barke boo xamante ne bii mënoo ko amee fenn fudul ci alxuraan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Alxuraan suñ borom dafa mel ci ne maanaam luñ barkeel la. Barkeel bi ku ne xam na ne lu feeñ la ci ñi nga xam ne ñoo ci yëngu ak ñi nga xam dañ koy liggéeyal. Gëm barke bi nga xam ne moo ci nekk, ndax loolu dana tax nga sàkku ko. Boo gëmee ne amee na barke, dana tax nga sàkku barke bi ci ne, te sàkku bi nga koy sàkku mooy tax nga mën a jariñu ci moom. Al barakatu lil mutabarrikiin. Barke lu mu la jege-jege te sàkku woo ko, doo ko laal, doo ca jot. Moom la ñu naan léegi Daqaar du wuum ku ko mëccul. Waaw, daqaar du wuum ku ko mëccul. Daqaar ji saf na rek te mëccoo ko, du la mën a wuum. Alxuraan yi barke bi lu bëri bëri te jéemoo sàkk ko, te jéemoo koo sàkku, nañ ñee tudd sax di tudd alxuraan, loolu du ci dara, waaye sàkk woo ko, na leer barke boobu mu dégg nga ciy am, da nga koy waat ba moytuwut. Sëriñ bi nag junj na ba tàyyi barke boobu, nee na: barakatul qur'aani taxmil qaari'a mimma min al bala takunu qaari'a. Mu ne barke bi nekk ci alxuraan day dafay aar ki nga xamante ni mooy jàng alxuraan ci mboolem nga xam ay xeeti balaa la ak ay musiba yoo xamante ne bii suñ borom moom mooy moom daf koy soob rek mu daal di koy wàccee. Loolu feeñ na bu baax a baax, ndax wax nañu ne suñ borom dana def loolu ñuy wax mer, am mer wax daf koy jëmee ci waa suuf ba tax mu war a wàcce wala mu nar a wàcce ab fitna wala ab musiba wala balaa. Waaye wax nañu bu déggee kàddu yi gone yi ci daara yi di yëkkati baati suñ borom yi, loolu daf koy bégloo ba tax day far delloo balaa ba. Kon ku ne xam ne loolu barke moo ko waral, ndax da ngaa yaakaar ne léegi day yëkkati balaa bi ci ñi ngi jàng bàyyi ñi leen di jàngal? Ndax da ngaa yaakaar ne day yëkkati balaa bi ci ñiy jàng ak ñi leen di jàngal bàyyi ñi leen fi yóbbu? Déedéet. Li dàq balaa bi ci ñiy jàng mooy dàq balaa bi ci ñiy jàngale ak ñi fi indi ñiy jàng te di ca taxaw taxawaay bañ ca war a taxaw. Kon barakatu qur'aani taxmil qaari'a mimma min al balaa takunu taari'a. Sëñ Tuubaa daa jàppe jàng alxuraan, jàng gi da koo jàppe ak nguur, nguur la ko jàppe, ak pal gu mag a mag. Pal gu mën a doon ci àdduna bu eggul ci nguur rek pal ga des na. Moom la nee na jàng alxuraan moom ak nguur la. Mulku lati yatluka yaa quraanu mulku fatan yaxbituhul aqraanu. Nee na nguur gi nga xamante ni moo nekk ci jàng la yow alxuraan, mooy nguur gi nga xamante ni ku ko am sak maas daañu la ñee, ku ko am rek sak maas ñee la. Mulku fatan yatluka yaa quraanu mulku fatan yaxbituhul aqraanu. Kon gëm barke bi ci ne dana tax nga mën koo sàkku, man ca jariñu. Soo jàppewul na lu am barke la, loola kon doo ca yëngu jëme, doo wax jëm ca, doo jëf jëm ca. Ba ca toppi ci yi nga xamante ne bii war naa doon taxawaayu taalibe ci alxuraan bi sifa amma. Boo waxee alxuraan dugal nga ki ci nekk ak ka fa andi, maanaam donga ya ak ka nga xamante ne bii mooy dong ba ci boppam. Bokk na ci taxawaay bi war na ci ab taalibe ci alxuraanul karim mooy mu gëm ne lu ñuy liggéeyal la, alxuraan dañ koy liggéeyal, dañ koy liggéeyal di liggéeyal ñooñam. Te loolu sax mooy sàkku barke bi. Liggéeyal gi ñu koy liggéeyal mooy sàkku gi ngay sàkku barke bi alxuraan. Liggéey yi nag day yu yaatu, liggéey alxuraan bi yaatu la, ndax ki nga xamante ne bii daf koo jaral sax mu dem ci benn rajo ñaan fa ab émission boo xamante ne bii lam ci jublu mooy maanaam sensibiliser nit ñi bañ gën a mën a bàyyi xel daara ak waa daara. Kooku li muy def kenn mënu koo génne ci xidmatul Qur'an. Waaw, ndax addaallu ala al xayri ka faa'ilihi, mu ne kuy tegtale lu baax yaa ku koy defa yam. Kii woo nit ñi di leen xemmem loo daara, di leen wax li ci nekk ci ay njariñ ak sàggane gi li ci nekk ci ay lor, kooku moo ko fekk ci biir mbaar ma di jàngal doge ñoo yem ab yool. Kon xidmaal alxuraan loolu bokk na ci li nga xamante ne bi ab taxawaay bu war ab taalibe la ci alxuraanul karim. Xidma gi gën naa yaatu ba ci ka nga xamante ne bi dafa jagoo ab donga ci waa daara ji, di ko saytu ci lépp loo xamante ne bi ab donga aajo woo na ko, kooku kenn mënu ko génn ci ñuy xidmaal alxuraan. Loolu ab taxawaay bu war la. Kon ñu gën leen a bàyyi xel ñoom donga yi nga xamante ne dañoo ñetti daara yi toll ci jàng alxuraanul karim te aajo woo ay taxawaay, ñu gën leen a bàyyi xel ci di leen gën a taxaw ci anam yépp yi nga xamante ne yu ñu aajo woo la, ci seen wàllu lekk, seen wàllu naan, seen wàllu paj, seenu cet ak ya ca aju. Loola ci biir xidma lay bokk.
Bokk na ci taxawaay yi nga xamante ne bii war nañu ci daara ak alxuraan, moo ñu gëm ne daara bu sampoo fi bërëb, ñu bañ a jàpp ne daara diw la, maanaam bañ ko askanale kenn, ndax mbirum ñaar soo ko askanale jëmm rek ak bërëb, boo bokk ak diw mën nga caa génne sa bopp, boo dëkk ca bërëb ba mën nga caa génne sa bopp. Kon jàpp ne fu mu fi mën a samp rek, ñooñu ñëpp ñoo ko bokk, du daaray Sàmba, du daaray Demba. Ndax loolu askane gi nga ko askane la jëmm ak bërëb day tax nga la nga cër ba nga ca waroon a am doo ko jël, wala taxawaay ba nga ca waroon taxaw doo ko ca taxawee. Kon nga gëm ne daara moomeelu ñëpp la, foofu waay dëkk ak daara rek am nga taxawaay bu la ca war boo xamante ne bii waroo xaar sax ñu di la soññi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu ci bëri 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 nag li ñuy wax ne daara diw, loolu dana leen doon ab xijaab, maanaam kiiraay loo xamante ne dana dox seen diggante lu baax wala aw yiw wuñ waroon a jëmee ca daara ja, waaye tudd gën cee tudd diw tax na loolu doon maanaam gàllankoor ci ñoom. Da nga jàpp ne daara ji sa daara la, su baaxee yow la baaxal, su defee neneen nit yow la defee neneen. Soo gëmee loolu rek, su boobaa da nga ca gën a mën a taxaw taxawaay bi nga xamante ne bii moo war ab jullit en tant que ab taalibe ci daara joo xamante ne bii dafa dëkk ak moom. Kon nga gëm ne du moomeelu kenn, waaye moomeelu ñëpp la. Maanaam ni nga xamante ne noonu lañ jàppee jàkk, xam nga amul jenn jàkk yoo xam jafe ne fi bërëb ñu di ko askanale kenn ba tax duñ fa julli. Fu fi waay nekk rek jàkk ne fa, waxuma la nga di fa dëkk, waaye boo doxee ba romb fa dong, su waxtu julli jotee da ngay daal dugg julli, doo xaar kenn la duggal wala génnal. Mooy yëg gi nga yëg ne da nga cee bokk ba tax nga sañ a dugg ci biir julli te doo xaar kenn di la jox ndigal. Yëg-yëg boobu dañ ko war a am ci daara yi, maanaam boole ci suñ bopp gëm ne am nañ ci àq, am nañ ci soppaxandiku, donte nag dana am jëmm ji ne ca buntu ba koo xamante ni moom moo yor saytu ba, loola tegtalewul ne rek yow sa yoon nekku ca. Kon ñu boole suñ bopp ci daara yi, ci fu fi daara mën a nekk. Loola it la ciy dimbale mbooloo ma mooy borom daara ji nga xam ne moom lañ tudd daara ji, moo xam daara yi boppam la wala daara ji ñu ko jox la, moom it mu gëm ne lii kat du yëfam, maanaam moo askan wi dëkk ci gox bi ñoom ñoo séq mbir mi. Su ko defee mu bañ koy maanaam fuuyoo, maanaam c'est-à-dire mooy lépp lu mu ciy def mu di ko diisoo ñi nga xamante ne bii ñoo dëkk ci gox boobu, ndax wa amruhum shura baynahum ci lépp nag. Diisoo googu dana tax ñagg-ñagg yi nga xamante ne bii xëy na mënoon naa dox sa diggante waa koñ boobu wala ñi nga seqal liggéey bi, dana am lu ci wàññiku, ndax réeroo amul waaye ñàkk waxtaan moo am. Loolu la wolof di wax. Bari ana daara joo xamante ni mu ngi nekk fi bërëb, maanaam nam war a liggéey dëgg-dëgg day des. Li ko waral mooy dafa umpulanteeg waa bërëb ba ba mu ëpp, te dañu kumpa toll na ne aw ñay. Mbir bu fekkente ne bi da nga koo séq ak aw nit, seen yoon ne ca, ñu am ca àq, war caa def, war caa dindi, te yow doo leen ci def loo, doo leen ca dindi loo, doo leen ca wan dara. Su boobaa ñooñ buñ defee ne yow mën ngaa wéet lool ak sa liggéey boobu. Te yëfi mbooloo bu ko kenn bëggee yenu dem du dem. Yëfi mbooloo la, alxuraan yëfi mbooloo la. Saa bu benn sëñ daara nekkee fi ba defe ne moom rek moom daara ji, kàddu ma fi wéy, du wax ak kenn, kenn du ko jàngal ni muy liggéeyee, lu ko waaye wax mu gis boppam. Su boobaa la muy wéetoo, la muy mujjee du lu may rek dem ba xam ne dem ba am jafe-jafe ci bërëb boo xam ne mënoon na faa bañ a am jafe-jafe, waaye am fa jafe-jafe te kenn du ko ko mën a lijjantil. Su boobaa mooy waral léeg-léeg mu déplacé wu dem ci beneen koñ, waaye beneen koñ boobu bu fa demee mel fa ni meloon fii, problème bi day dellusiwaat. Kon tuxu tuxee bi moom du xallu, maanaam du solution, du luy saafara dara. Fexeel rek ba bërëb bi nga jëkk a nekk, nga fexe ba maanaam rattaxal bërëb bi nga xamante ne bii da nga fi sañ loo xamante ne bii sax ñu bari duñ ko fi sañ, te loolu mën naa nekk. Kon yow mi nga xamante ne yow ay jàngalekat bi, nga ubbi say wuntu ba nit ñi mën a dugg si, xam li nga nekk, wet buñ ca mën a taxawee ñu taxawee ca, loola dana tax yomb, liggéey ba yomb. Kon bokk na ci taxawaay yi war na ab jullit en tant que ab taalibe ci daara, mooy fu fi daara nekk mu yëg ne yoonam a nga ca te bañ caa seppi boppam.
Nga xam ne bu ñu koy xam ne ah man de daara ji foofu laa gis ne waa ji de fii la romb waaye du nuyoo. Te su boobaa bu fekkee li wax dëgg, bu fekkee da nga di romb doo leen nuyu moom, wax dëgg Yàlla mën nañoo jàpp seen bopp ca sa liggéey boobu nag, te su boobaa loolu day sooxe mbir ma. Waaye bokk na ci taxawaay bi nga xamante ne bi war na ab jullit en tant que ab taalibe ci daara, mooy yow mi nga xam ne loolu ci ñun lay dellu, ñun ñii di jàngale laay wax, ci ñun lay dellu, ndax dañu wuude nam la gisee la lay ëwale. En tant que kuñ naan jàngalekatu alxuraan, am na yenn comportement xam boo ko amee, wax dëgg Yàlla buñ sàgganee daara ji wala ñu sàggane alxuraan, yow moom ca nga bokk, la tax ñu sàggane ko ca nga bokk. Waaw, day am yoo xamante ni moom nitu alxuraan da koy jéem a waar, man na ko muñ te xam ne Yàlla moo dogalul mu bokk ca loola. Te mooy yu bari ci yënguy àdduna yi ñuy wax. Waaw, yu bari ci yënguy àdduna yi ñuy wax, dem naa dem ba jamono andi loo xamante ne bii maanaam da sëñ daara bi fu ne nga koy gis, foo dem fekk ko fa. Te léegi warta mën a dem noonu, waroo foo, yow waroo def fu ñu dem fekk la fa. Yow sa place mooy daara ji, sa place mooy daara ji, foofu nga war di nekk. Ñi nga xamante ne bii ministre bi bu xëyee mu nga ca ab ministère am, nga xam ne feneen foo ko fekk da nga xam ne kii moom nekkul fi war a nekk, keneen noonu, keneen noonu. Yow sa place mooy daara ji, wax surtout wax ci jàng yi, surtout bi si jàng yi. Waaye su fekkente ni ñu nag da ngaa def mbal kaw mbal suuf, ñaar ñu taxaw nga ñetteel leen, ah loolu nag dëgg-dëgg daañu dem ba di la xool bëtu kuy wut lu mu am ak kuy politique wala kuy nangam, kuy nangam, donte politique ayut ci anam ga nga xam ne noonu la ko lislaam diglee. Li ma bëgg wax daal mooy bokk na ci taxawaay yi ñu yi war maanaam ab jullit rawatina ab taalibe ci daara, mooy yow mi nga xam ne way jàngale alxuraan ne ci sa dënn, nga ne da ngay jàngale di yare, nga am comportement boo xamante ne bii ku la gis rek dana tax mu gën a naw alxuraan, dana tax mu gën koo bëgg. Waaye jàngalekat boo xamante ne bii simmi ku solo ab mayet nekk fii ci mbedd bi di def petit camp wala muy tiirante ay bal, loolu du lu ma léeb wala lu ma luppoon, lu am la, lu am lu ma gis. Te loola am na ci ñenn ci ñun ñoo xamante ne bii loola gis naa ñu di ko def. Fee ma nekkoon ci Gede, nga xam ne fa laa jëkkoon samp daara gannaaw bi mu jógee Madiana, nekkoon naa fa koo xamante ne bii bu ngoonee day samp ay kaam ànd ak gone yi ñuy football ci mbedd mi. Kooku sëñ bi dëgg-dëgg bu ñu saboté alxuraan wala ñu saboté ko moom moo ko def. Kooku du wut nekk kuy nekk ci mbedd di simmi kuy sol yi may, waxuma laa muy football. Li wax lu am am la, ña ko fekkoon xam nañ. Maanaam li ma bëgg wax noonu mooy ñu xam ne ñun ñi nga xamante ne bii ñun la ñuy tudd alxuraan daal, am na yenn melokaan yoo xamante ni moom dañ ko war a seexlu, kenn waruñ caa woo ba ñu wusi ko, ku ko mën a defit nañ la ko bàyyee. Bi maanaam daara daf koy jànkoonteel yenn yi bawoo ci ki fi indi xale bi mooy waajur wi, yenn yi bawoo ci sëñ daara bi ci boppam, yenn yi bawoo ci xale bi, te kooku toujours dama naan moom tuuti la ci am. Problème bi daara yooyu donga bi ci daara ji tuuti la ci am. Buñ ko taxawee ñoom ñaar ñu ci séq daal, buñ taxawee taxawaay ba ca war a am moom muskila mën naa bañ a bëri. Kon ñoo ngi daaneel foofu suñu kàddu, di baal xaq ñëpp, di jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Abdou Ahad Lo ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la doon yëkkati ngir fàttali wante ko ak mbooloo mi, muy kàddu yu am solo yoo xam ne képp ku fi teew te bàyyi ko xel, wax dëgg Yàlla dana doon ci yow bind mu bees tàq ngir jéego yoo war a yokku jëme ko ci daara. Mu tàmbalee ko ci doomu aadama yi ci jamono yi ñu toll, doyadal gi nga xam ne ñi ngi koy doyadal daara ak ñoñi daara. Loolu nag dafay feeñ ci yu baree bari. Moom tudd na ci yu bari, bokk na ci li nu mën a muñale ñi dul jànge daara te man koo muñal te ñàkk koo mën a muñal waa daara. Loolu bokk na ci préparation yi nga xam ne ñi ngi koy waajal ñi dul jàngkati daara. Fi mu toll nii boo demoon ci kër yi, ñi nga xam ne dañuy jàng ci école yi, bu 7 heures jotee seen yaay yi dana leen yee, sang leen, solal leen ay yére, jox leen ab saak, man leen a defaral ndékki ñu dem. Waaye ñiy jàng daara yi moom mën na leen a bàyyi ba 9 heures ñuy door a dem. Te tardé googu yi ñuy tardé noonu, ñeem mën a tooge ba 19 heures wàcc, saa bu ñëwee daan fi fekk seeni añ. Waaye li ëpp ci ñiy dem daara, bu leen waa jàngkati nasaraan yi njëkkee wàcc, boo xam ne dañuy añ bàyyi leen, te waa daara bu ñëwee dañuy xaar. Loolu ñàkk a jox gëdd Ak ñàkk a jox worma di nit ñi di ñàkk a bàyyi xel daara, loolu rek ko waral. Moo tax dem nañ ba daanaka nit kiy jànge daara, lu ko neex, lu tilim lu ne mën na ko yóbbu daara. Néewaana nga gis nit ku nangu ay doomam ñàkk a sol dàll dem école. Waaw, bu dee daara moom, bu yeewoon gisul dàll yi sax, ñu mën koo ne mën ngaa dem daara ja rek la jëm, mën naa dem. Mbub mi jëlu muy summi tubay ji lu tilim tilim. Loolu nag taxawaayu way jur yi la ñu war koo taxawee ci daara, rawatina nag ci niti daara yi. Fi mu toll nii jàpp naa ne am sëñ Cheikh Gueye, am sëñ Abdou Lahad Lo, man bu ñëwoon sama kër ci niti daara, ci ñëw ci doon samay sëriñi doom, wàccuwaay ba ma leen di jox dana wuute bu newoon ab inspecteur Moussa Diw mooy ñëw ci kër gi. Xam naa ne danaa ko waajal waajal goo xam ne fekk yooyu yëpp ñàkk a xam ñun li ñu suñu borom tabaaraka wa taala jox la. Kon taxawaay yi daal, sëriñ bi wax na ne nañ ko gën a yokk ci daara. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ki gën ci yéen mooy kiy jàng alquran ak ki koy jàngale. Loolu moom nit mënu koo firi lu dul nii ma ko firee: xayrukum man ta'allama alqurana wa 'allamahu. Néewul ki gën ci yéen mooy doomi diw, néewul ki gën ci yéen mooy ki gën ci yéen mooy kii xëy ci téereb suñu borom bi di ko jàngale te di ko jàng. Kon nanu bàyyi xel bu baax a baax daara yi. Yéen way juri daara yooyu yi, ak lu ngeen yàkkamti yàkkamti, ñu ngi sàkku ngeen xaar seen tari xale yi. Sëñ bii am atum yàlla, 2 at, 3 at, mi ngi toog ak xale yii ci heure yu bëree bëri. Yéen ñuy am ci yéen benn waxtu, 2 waxtu, 3 waxtu, ku nekk yàkkamti naan na sa doom, na sama doom tari, damay dem, mën naa ñàkk. Ñu ngi sàkku seenu teewaay, ngeen toog ba coono yi nga xam ne sëriñ bi daf koo daj ci seeni doom, ngeen mën a xam coono yooyu, mën koo déglu. Kon dañuy jox sëñ Moussa Diop, ndax moo sëriñ bi ñoo war a ànd yeeweeku. Su ko defee, bu sëñ Moussa Diop sànnee kàddoom, ñuy dooraat mottali li def ci tarif alxuraan bi.
Sëñ Mbay mi nga xam ne mooy jëwriñi sëñ daara yi yor daara sëñ Omar yi, kàddu gi nga xam jox nañ ma ko ak kàddoom la, mu jox ma ci ndigal ngir ma jot leen ko, ndax mooy kàddu daara ji. Daara ji nag dafa nekk daara yoo xam ni amul kàddu boppam. Daara ji sëñ Mbay yor am yor kàddu boppam, daara ji ci Tuubaa yor kàddu boppam. Dafa nekk jenn daara rek, am ku féete fee yor fa ay gone, am ku féete fee, am ku féete fee, waaye jenn daara la, muy daara sëñ Omar. Ki nga xam ne nag mooy jëwriñ yi nga xam ne moo yor daara sëñ Omar ji mag ji, moo yore kàddu daara yëpp. Kon moom la ñu wax mu jottali kàddu daara ji ci jataay bi, mu jox ma ci ndigal ngir ma jottali ko. Loolu dama ko doon leeral rek bala ma wax kàddu yi. Lu bare bare nag ci kàddu yi daara ji dafa jàll, du jar di baamuwaat, ndax li ci njëkk mooy ay cant ak ngërëm yoo xam ne mi ngi jógee ci daara ji jëm ci ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee woon bis bi. Loolu yaakaar naa lees ci wax, liñ ci wax doy na sëkk. Li ci sëriñ Cheikh Diop wax, sëriñ Cheikh Abdou Imam, doy na sëkk. Ñi ci desaat mooy sëriñ daara yi, seenu cant boo xam ne dafa jóge ci daara ji. Kim ci jotoon a tudd mooy sëriñ Ousmane Seck. Ci Ousmane Seck ak ñi màndal ak mboolem koo xam ne rek sëriñ daara bu fi teew wala mu amoon yéene teew fi. Waaye comme noonu ñu ko wax na léegi, yeneen sëriñ daara yi ci des yore daara sëriñ Omar yi, daanaka aaju woowul ñuy tudd seeni tur di leen sant ak gërëm, ndax ñoom ñoo woote ci njiital sëriñ Mbay ak sëriñ Cheikh Amar Diop mi nga xam ni moo féete fii. Yeneen cant ci des jëm ci sëriñ Cheikh Abdou Imam wala boog jëm ci fédération bi ci njiital sëriñ Cheikh Diop ci réew mi ak sëriñ Xaadim ci bitim réew. Waaye cant googee ñu beral ci ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci Commission culturelle bi ci njiital Sëriñ Makhtar Diop. Waaye cant gi nga xam ne moom la ñu beral commission culturelle bi, ñu beralaat ci cant Sëriñ Cheikh Abdou Imam. Ñeneen ñi ci des yëpp, yaakaar naa ni tuddoon nañ leen, du aajo di tax di ci defaat ay taxaw, mooy mel ne Sëriñ Cheikh Abdou moom Sëñ Bassirou ak Sëñ Bassirou moom Sëñ Cheikh Nogay ak ñi ñëpp daal, ah Sëñ Abdou Khoudoss moom Sëñ Cheikh Ngabou, comme noonu ñu ko waxee, daanaka tur yëpp koo jàpp ni mënuma koo ñàkk a tudd, moom ci boppam daanaka cant gi nga joxe moom daa waroon a toog fii sant mbooloo mi, waaye du xaarul ci moom ñu di ko sant. Moo tax jataay yu mel nii maanaam jafe loolu mën na cee jafe-jafe boobu mën na cee bañ a am. Dem ba toog naa man de diw fàtte naa ko tudd, fàtte naa ko sant, fekk diw moomee ka nga sant moom nga ko santal, moom moo war a sant ndax moo woote. Li ci toppaat rek mooy soxna yi nga xam ni ñoom ñooy as-saalihaat yi ci seen taxawaay ci bis bi ak ci seen yitte ak ci seenu yar ak seen teggin ak taaral gi ñu taaral jataay bi, ñoom tamit ñu ngi leen di beral ak cant. Waaye di beral ak cant ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi ci yaatal gi ñu yaatal daara ji, ndax daara ku dëkk ak moom danga koo yaatal. Sëñ bi fi toogoon léegi wax na lu bare bare ci li nga xam ni noonu la dëkkandoo war a jàppe daara, xam ni daara ji dañ cee tudd kenn, wenn tur lañ ci tudd, waaye tudd nit daa mun ñàkk ci mbir, waaye ñu xam ni seen mbir la ak yiwa lu muy bari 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 bari, teewul rek daara am melokaanu boppam woo xam ne ku dëkk ak moom rek yaatal nga ko, ku dëkk ak moom rek yaatal nga sa dënn ba mu xaj ca. Waaye daara am na ay mbiri boppam yoo xam ne ku ko settantal mbaa nga xool ko mbaa nga bàyyi ko xel, boo muytuwul da nga am noo mel ak daara ju yaakaar ne da nga xatal daara ja, fekk daara ja daara moo mel noonu. Kon dëkkandoo yi yayoo nañ lool ñu delloo leen njukkal, sant leen, gërëm leen. Waaye bu dee man sama jëm bopp nag, ci sama gis-gis, man dama jàpp ne dëkkandoo yi dañoo jara ndokkeel ci dëkkaale bu mel ne daara nga am ko, kooku dañ cee jara ndokkeel. Kon dëkkandoo ñu ngi leen di ndokkeel ci seen dëkkaale bii di daara Alxuraan. Dafa mel ne sëñ bi wax na ku ñuy wax sëñ Cheikh Mbacke, nga xam ne moom moo doon toppatoo courant bi ci daara ji. Waaye loolu boo duggee ci détail yooyu, daara ji am na ku fi indi basan, daara ji am na ku fi andi ay téere, daara ji am na ku barkeelu ci liggéey bi. Loolu boo tuddee dugg ci détail yooyu te ñu ko def ñépp, su borom gis na ko te xam na ko te dana ko fay. Yàlla na leen su borom nangu liggéey bu te fay leen ko. Waaye ñoom xaaruñu, comme li ma waxoon léegi rek, ñoom xaaruñu lan doon def, xaaruñ ci woon nga di ko tudd mbaa nga koy biral. Waaye ku santul nag nit doo sant Yàlla. Ak cant du mat feek santoo ki nga xam ne moom la suñu borom jaarale jëf ji ci loxoom. Moo tax rek ñu di leen sant, waaye détails yi di tudd kii def na nangam, kii def na nangam, daanaka du ko aajowoo. Te jotaay bi it xat na xataay boo xam ne loolu du ci xaj. Ah, ki nga xam ne mënees koo ñàkk beral ak cant, tudd aw turam, mooy ki jóge fii léegi, mooy Sëriñ Abdul Ahad Lo, ci jataay bu am solo, waxtaan bu am solo wi ñu defal ci daara, ci fàttali yu am solo yi. Ki nu ma ko waxee woon, nekkul loo xam ne ab conférence la, waaye nag ak fàttalante la. Dañoo jël benn tomb rek di ci fàttalante ci li ñu séq muy daara Alquran. Moom de fàttali na ci fàttali yu am solo. Tey li tax mu mën ñoo fàttali fàttali yooyu ci daara mooy dafa da koo dund. Ndax gis nga waxtaan yu bare bari, misaal mu dellusi ko ci boppam ci li mu dund, muy loo xam ne lu mën a fa dégg lu jege la ci ñun. Moom na Sëñ Abdou Lahad Lo moomu, ku ko seetlu ci kër gi, yaakaar naa danga ko fi xàmmee, rawatina ci jataay yi ñuy def ci koor gi ci jumaa ji, danga ko fi ràññee lool, muy ko sunu borom booleeg waa kër gi.
Muy koo xam ne yàgg naa ànd ak waa daara Serigne Omar ci ab liggéey, ak ki nga xam ne mooy magam Serigne Abdul Qadir Lo, ak ki nga xam ne moom la ñu tudde woon bis bi, muy Serigne Mouhamad Lo Ngaabu. Yaakaar naa ne waa Ngaabu ak waa kër Serigne Omar yàgg nañoo jokkalante, yàgg nañoo jëflante ci wàllu daaray Alquran, ci seenu ndaw sax, te ba ñuy ndaw, ba ñuy gën di ndaw, te boobu taxuloon mu xam ne man, taxuloon ma xam ne sax man Serigne Omar mosoon naa dëkk Ngaabu. Te suñ daara jee ñu sax ban koy sos, ñoom lañ ko àndal ak ci seeni xalaat ak ci seeni taxawaay. Xam naa buñ toppee jotaay yooyu, kàddu yooyu mën naa yàgg. Kon dañuy ñëw rek ci li nga xam ne mooy jubluwaayu daara ji. Ginnaaw bi di jaajëfalee ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamad Diagne mi nga xam ne moom la ñu waxoon ne moo def waxtaan wi. Yaakaar naa ne bu dee carte invitation yi ak ci communication yi yëpp, dégg nañ ne Serigne Mouhamad Diagne moo def waxtaan wi. Serigne Mouhamad Diagne moomu dañoo jekki ba nga xam ne tayal moom àgg na ci bis bi, ñu jokkoo ak moom di ko fàttali, fekk mu dellu Ndakaaru, waaye taxul mu joxe ngànt. Daa wax ne fas na yéene ñëw insha Allah taala. Ma ne ko bu dee soxla soo xam ne daal mënoo fee ñàkk ñëw, mën ngaa ñëw, waaye bu dee bis bi képp la, dañ lay jéggal. Ndax jóge Ndakaaru, solul gasoil, taal sa oto, ñëw ba agsi ci jotaay bii nii, loolu kañ la ko doon jar mooy mënuñoo am keneen ku ko mën a taxawee. Ma ne ko wàcce na la ci baax a baax, xam na li sa yéene. Te sëriñ Abdoul Ahad Lo mii toogoon fii doon def waxtaan wi, ab sëriñ daara la ci sëriñ Mouhamad Diagne moom, ndax jaar na ci moom jàng alxuraan. Te yaakaar naa ne lim ñu defal mate na ko sëkk. Jokk bi may jokkoo moom di ko wax waxtaan wi, jot naa ne tisbaar jot na, waaye dafa nekk ci ñun koo xam ne li ma sàkku ci moom rek day jàpp ne loolu mënuma koo ñàkk. Lu mu jàppoon da koy bàyyi, ñëw ànd ak man ci liggéey bii. Waaye yaakaar naa ku fekk ku ni mu traité waxtaan wi, yitte ju ko jox, ku ci xamul dara da nga yaakaar ne waxtaan la woo xam ne waajal na ko ay fani fan, waaye fekk bi ko koy wax boobu yaakaar naa tisbaar jot na mbaa mu weesu. Ñu wax ko ko, waaye dafa fekk muy loo xam ne boo ko yeewoon ci nelaw, jox ko micro bi mu toog, mënut a wax lu dul lii, ndax loolu la dund. Li muy dund képp moom la ñu waxtaanal. Li nga xam ne nag mooy jubluwaayu daara ji, baax na lool ci ku ñëw jotaay bi mel nii nga mën ko yóbbaale, nga mën koo xam. Mooy jubluwaayu daara yëpp, ñoo bokk benn jubluwaay. Daara ji am na yéene xale bu ñëw ci moom, ñu jàngal la alxuraan, jàngal la sa diine, yar la ci ak taalibe, yee la ba foo dem man faa am njëriñ, amal njëriñ diine ji, amal njëriñ askan wi, amal njëriñ say mbokk, amal njëriñ sa réew. Loolu mooy yéene daara ji. Loolu ne dafa am ay jumtukaay yoo xam ne moom lay laaj ngir mu mën a jëfe liggéey boobu. Bokk na ci ab dëkkuwaay fu mu ko defee. Daa mel ni mbirum dëkkuwaay boobu képp doy na taxaw, jërul sax di wax yeneen jumtukaay yi nga xam ne daara aajowoo na ko. Dëkkuwaay boobu yi nag nga xam ne moom la sëriñ Cheikh Amar def yitte ci ndigalal sëriñ Muxtaar Diop mooy juróom, Yàlla suñu borom yokk ay leeram, ak ci ndimbalam ak ci taxawaayam ba Yàlla dogal mu nekk ci barab bi nga xam ne mi ngi ci moomeelu daara ji. Daara nag jàppale ko ci dëkkuwaay yomb na yombut, ndax ku indi ñaari saako ciment, ab ñaari saako ciment ci dëkkuwaay lay dem. Ku indi béton wala xeer wala lu moo doon, mën naa dem ci tabax ya. Waaye la gën a gaaw ci jàppale daara ji mooy jàppale koo xam ne yaa nga fee di ko waaj ak mbooloo, te moom sax te borom daara ji sax yëgu ko. Waxtaan ko mbooloo, sensibiliser nit ñi, waa daayira bi, waa koñ bi, waa association bi, nu ñuy def ba mën a jàppale daara ji. Ñu waxtaan ba tëral seen projet. Ñu wax ne nañ ko tabaxal benn néeg wala ñaari néeg wala mbaar, te jërul sax di ñëw naan seen daara bi jàppale ci lii wala jëndal.
Ciment yi li ci ëpp doole mooy la nga nar dem di ko jox, fexe ba keneen man ko, yéen ñaar ngeen ànd fexe ba am ku leen ñetteel, yéen ñett ngeen ànd fexe ba am ku leen ñeenteel, yéen ñeent ngeen ànd fexe bay mbooloo. Mbooloo moo xam ne dañuy wax ne dañuy ñëw ci si daara ni ko dañ lay laaj ni sàngam foo bëgg ñu defal la ko fa, wala mbaaru terrasse mu baax mu yaatu, mu yaatu 10 mètres sur 10 lañ la bëgg defal, wala 7 sur 7 nu mu ko bëggee, ñu ne ko foo bëgg ñu defal la ko fa, ñu jël lañ ca am tàmbalee ko fa di wutiwaat. Loolu mooy li gën a yomb ci liggéey daara. Ndax loolu bu ma dee wax li ma doon wax ci Sëñ Abdou Lahad Lo, damay waxaat ci sama bopp, joxe misaal ci sama bopp. Bariwaa na bon une tonne wala bon 2 tonnes ciment yu ma yu jot yu teg sama loxo bi ni ma dañ ko def ci liggéey bi. Bon boobee damay mujj dem wecc ko mu nekk ceeb ak diw, ma jox ko dong ñu jëfandikoo ko. Bu doon ciment bu ma jox ak suuf su ma jox wala béton bu ma jox tabaxal ko daara ji, kon daara ji lañ soxloon ci tabax mat na sëkk. Waaye léegi mi ngi ci sama loxo rek te donc yi mënuñoo lekk ciment, mënuñoo lekk ak fer, damay seet lañ mën a lekk ma jël ko jox leen ko ñu xéwloo, ndax loolu dafa bokk ci yitte yi. Kon mën naa am sëñ Cheikh Amadou yi mën naa am boo ko joxee 70 000 ne ko def ko tonne ciment te fekk fayagul courant wala fekk joxegul dépasse, boo mutuwul dana ca àbb, bu ca àbbee bu mutuwul bu subaa mu àbbaat ca loolee mu àbb nag la ko jàppoon bu ko bàyyiwul du ko fa delloowaat, day mujj rek daal di niil. Kon maa ngi woo ñun waa daara ji ci taxawaayu Cheikh Amar Diop ci kàddu sëñ Bay mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, ñi ngi woo waa daayira yi, daayira yëpp ak fu daayira fu mu mën a doon ak daayira fu mu mën a dëkk. Bu dee ab daayira rek te yëg ni lii daara alxuraan la, ñu ngi lay woo. Bu dee ab association, bu dee mbooloo mu mën a doon, bu dee kër goo xam ne kër gu mag la goo xam ne borom kër la bu yilif waa këram, ñu ngi lay woo ci nga woo ñu sa waa kër, ñu waxtaan defu say fexe ba ñëw mën a jëmmal dara ci daara ji. Loolu ko ñu ngi ciy woo ñëpp. Xam naa li nga xam ne mooy jubluwaay daara ji wax nañ ko, wax li nga xam ne ay jumtukaay la yoo xam ne bokk na ci li koy yombal, ñu wax ci lenn muy dëkkuwaay, waaye ay jumtukaay yu bare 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 la. Waaye tey ci sunu jotaay bii nan song benn jumtuwaay muy dëkkuwaay bi. Yéene nañ fay def ay dëkkuwaay yu bari yoo xam ne daara yi da dongo dañuy ñëw féete ci daara ji, seen lépp féete fi, mu nekk ab mahad, ndax madrasa bokkut ak mahad. Daara ji liñ ci yéene mooy mahad, moom lañ bind ci turo bi, mahadul islami Daaru Tanzil, daara Cheikh Amar Diop. Mahad boobu nag lu ko jëmmal dëkkuwaay yi ci lay bokk, ndax bu ñu bëggee dong yi dëkk fi foog ñu dëkkuwaayu dongo yi, dongo yu góor ak yu jigéen, ak dëkkuwaayu ñi nga xam ne ñooy jàngal dongo yi muy si daara yi. Ginnaaw bu jubluwaay boobu yitte daara jooju bu jàllee, liñ ci tegaat te nga xam ne moom ko waxee moom la ñuy tëjee mooy daara ji bëgg na ñoo xam ne dañuy ñëw di jàppale Serigne Cheikh Omar mi ci liggéey bi. Ndax kenn ku ne xam ne mbooloo mi ni mu toll, kenn ku ne bu toogee fii nga gis alxuraan ju wér ji muy jàng ak na muy mokkeek na muy wéree, jenn jëmm bëgg koo def ci ñoom, loolu du sotti, loolu mënut a sotti, loolu ak wér-gu-yaram mënu ko, kattan mënu ko, yitte dong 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 mënu ko, bu ànd kattan waxtu wi matewu ko, matewu ko. Lu ñeent war a def bu ko kenn bëggee def, bu ca amee paste, bu ca amee yitte, bu ca amee kattan tamit, kattan nga ak yitte ja ak paste ba du yàgg, balaa yàgg mu tële ja. Te jëf la ca gën mooy lu sax donte néew na. Loolu Sëñ Tuubaa, loolu la Sëñ Tuubaa jàngal. Jëf la ca gën mooy na sax donte néew na. Kon ngir jëf ji mën a sax, lii ñuy def ci gone yi ngir mu mën a yàgg, ngir mu gën a yokk, ngir mu gën a jëm kanam, ngir bu toogaatee fi déwén mu yokku, nañ seet nu ñuy def. Loolu nag maa ngi ciy woo sunu jëwriñ, sunu sëriñ, sunu kilifa. Maa ngi koy woo ngir mu taxawal ñu liggéey boobu, muy sëriñ Goumou Diop. Sëriñ Cheikh Omar sant ma ko, sëñ Mbaye mi ma yor kàddu sant ma ko, waaye man sama copteg bopp man maa ko wax ne loolu moom liggéey boobu moom maa ngi ciy woo sëñ Gumbu mu wutal ñu ay partenaires yu ñu yoral loolu.
Moom sasuñu ko de, waaye maa ngi ko ciy woo, maa ngi ko ñu ngi sàkku ci moom ndimbal, mu wutal, mu waxtaan ñu ak taalibe yi, waxtaanal ñu ak njabootu suñu Amar gi, ñu wutal ñu ay partenaires ñoo xam ne dañuy jàppale ci ay jàngalekat yoo xam ne bu weer dee kenn ku ne ñu jox la loo xam ne moom la ñu wax, moom la ñu warloo ak yow. Loolu moom maa ngi koy sàkku ci sëñ bu fekkee mi ngi fi. Waaw, sëñ boobu mi ngi nii ma dégg, maa ngi ñoo ngi koy sàkku ci moom. Man Moustapha Diop maa ngi yëkkati sama kàddu, jël sama responsabilité, loo xam ne sëñ Cheikh Omar mi santuma ko, waaye maa koy sàkku ci sëñ Gumbu mu wutal ñu ay partenaires yoo xam ne dañuy yoral daara ji, ñu wutal ñu ay jàngalekat yoo xam ne saa bu weer dee kenn ku nekk ñu ne sa fay ngi nii. Sëñ Gumbu am na yéene ji, am na pas-pas bi, am na xol bi, waaye nag day liggéey diis boo xam ne ñoo ngi koy sàkku ci mu wutal ñu ay partenaires yoo ko jàppale ngir ñu ñor ñu liggéey boobu. Lii daal, ngir bañ a guddal, moo nekkoon kàddu daara ji. Ñoo ngi jéggalu ñëpp ci lépp loo xam ne dëng na ci, wala lépp loo xam ne xaabaabal nañ ko ci te sant ñu ko. Sama yéene la rek, sama yitte la joo xam ne Yàlla laay seereel ni bu fekkoon ne man maa ko man, man maa mën naa ko, du ma ci woo kenn. Bu doon mën naa ko, du ma ci woo kenn. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di jéggalu kàddu yi, di jéggalu si Cheikh Omar ci kàddu gi nga xam ne jox nañ ma ko. Lépp lu ci ëpp mbaa lu ci yées mbaa lu ci manqué mbaa lu ci sikk, nañ ma ko jéggal. Lépp lu ci jub, noo ngi koy sant sunu Borom tabaaraka wa taala, te xam ne loolu xalaatu sëñ Mbay mi nga xam ne moom ma sant, moom yónni kàddu gi la. Hada wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.